Wow. This is a Malak.
Trash music.
Champagne. Waaw, shut the fuck laa da jiis bëri xaalis mel ni kuy jaay drogue bi. Dañuy sóob mënuñ ko, yàgg naa ko teg ci bitu drill bi. Dañu dof mënuñ weeru foog ñu yóbbu fan faj ñu wére di. Bandi fii bandi jël bandi dew kaña lañ lay waye fii. Utal jaamu bëgguñ coow ni nga amuñ temps di toog di sànni bi. Maa da fëkk dooñu dab te di nga yàgg xaat bak ci teen bi. Te sa kees ñoo ngi banque bu dee xaalis sa tax booy ngay sacrifice. Dalal jaamu xëya gontu li ngay bay sa waa zéro du bénéfice. Meral booy meral ba mere ki la bëggal jaamu dalal jaamu kon booy meral. Utum jaamu coow du jeex maa ngay gon bi dal sa kaw ni comme balu fetal. Amuñ fit di sànni pik sànnil pik ñu ñaf sa xonte kenn duñu mere. Dañuy tàq force jëmal fay ñu dal sa kaw booy ni pus pusu ndereng. Jaama bandi amul bénéfice, tout sa deret def ko sacrifice. Ñu doon jàng dañu mujj bàyyi léegi ràññeetuñu lii di 9 ak 6. Lii si maani lii si feer yi waxal gaay bu ñu fay ñoo koy piraté. Philosophie mel ni Kocc ba ma watal télécentre noonu unité. Fay ma xaalis fay ma gis bi xaw ma leble sama ñàkk maa ko mérité. En tout cas du ma bàyyi fii ak ñàkk feeñu taw dama décidé. Yenn fay gi bëgg a yàq gem bi ku dul yàlla amul ku may diriger. Waxal gaay maa ngi pàgg pour ku fi ñeme dee na nga suicidé. Ñoo la gën a demee ni Kunta Kinte fi nga gën a jox man fa laay tibee. Toggatuñ laaj la mooy talaata ndeer dama planifié li du plan de guerre. 4 4 2 ni nga 4 sa ndey ak 4 sukk dañuy klaxonné. Da nga bëgg a bàyyi ni ko abandonné mel ni sedan de guerre bu ñuy classe sa mère. Waxal ñu def bu dee yaay sef tam la menacé mort. Xaw ma yaay kan ban clan nga bokk. Amu leen temps ñu koy signalé boy. Seen clip yëpp sax dañ koy financé boy. Tal leen fépp mel ni Senelec. Yemaanda jeex duñu farak kenn. Man la may faj ñu fi dofoon de. Meral booy meral ba mere ki la bëggal jaamu dalal jaamu kon booy meral. Utum jaamu coow du jeex maa ngay gon bi dal sa kaw ni comme balu fetal. Amuñ fit di sànni pik sànnil pik ñu ñaf sa xonte kenn duñu mere. Dañuy tàq force jëmal fay ñu dal sa kaw booy ni pus pusu ndereng. Wow. Vodka Jazz un nigga.